Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Daanaka mbiram Mansour Faye la yéenekaay yépp yittewoo samedi tey ji 15 weeru mars atum 2025. Vox Populi ne Mansour Faye la ko daloon dalati na ko, maanaam dem na aéroport bëggoon a tukki, ñu wàññi ko. Yéenekaay bi ne bii yoon sax moom Mansour Faye daa ànd ko huissier de justice ngir constater aaye googa ñu ko aaye tukki te mu jàpp ni teguwut ci yoon. Loola tax mu ne dana dem kalaame ja yëfee ca yoon, ndax ay àqam ak yelleefam lañu salfaañe. Ca booba lépp journalit Mansour Faye ne arbitraire la, maanaam ci jaay doole képp lañu ko teg ak dictature, waaye loola du jàll. Mansour Faye ne nguurug Jomaay ak Sonko gi nag, bu nu yaakaaree ne mën nañoo toroxalee nit ñi noona, nañu xam ne loola du sotti, ndax moom bokkul ci ñi koy nangu te dana ko xeex ba lu ko yoon may mu jël. Ca L'évidence, Mansour Faye naan lii duma ko bàyyi mu sedd, danaa dem kalaame ji ca yoon bi lépp dictature bu nguuru Jomaay ak Sonko bëgg a teg ci réew mi. Le Peuple Quotidien ne réewum Côte d'Ivoire la Mansour Faye bëggoon a dem démb, waaye ba mu yeggee ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass, dañu ko wàññi nanu ko defee woon keroog. Waral Source A ci xëtub tayam ne Sora en prison à ciel ouvert, maanaam kaso bu tëjuwut. Moom Mansour Faye, yéenekaay bi jàpp na ne ca la ne, ndax aaye nanu koo génn réew mi. Journal booba noppi ca mbiram Mansour Faye, jël mbiram Moustapha Diop. Yéenekaay bi gis ko ci guddi gu bët setagul, xamalee ñu noonu ne commission ad hoc bi war a saytu yëkkati mbalaanu kiiraayam taxawal nañu ko démb ca Assemblée nationale. Journal bi ne bépp dossier bu nu jot ci mbiram Moustapha Diop mooma nag, danañu ko jébbal waa commission ad hoc bi. Moom député bi yëf yi soxal ak conseiller, maanaam ña koy taxaw, njiital commission des lois ko xamle, moom maître Abdoulaye Tall. Ca booba lépp yéenekaay nag ma ngay sàkku ci waa commission ad hoc ba ñu doxal responsabilité, waaye itam confidentialité, maanaam lépp lu fa xew, lépp lu nu gis ci dossier yi bu mu senn. Moustapha Diop mooma, Les Échos ne ñu ñaari juge d'instruction ñoo sàkku ñu yëkkati mbalaanu kiiraayam. Yéenekaay bi ne mooy juge d'instruction yu premier ak cinquième cabinet pôle judiciaire financier, di ëttu àttekaay bi topp lépp luy njuuj njaaj ak tëgg wëndeel ci wàllu koppar. Lat Diop mi nuy toppee ger gunu ko ger ci koppar yu takku, Direct News mi ngi ñuy yëgal ne dafa feebar ba sonn lool. Booba lépp yéenekaay mel ni ku naan ñi gën a sonn tey nag Macky la, Marème ak Mansour. Yéenekaay bi ne borom ñetti M yi daanaka lépp luy coowal yoon ci seen kaw la dal. Le monde s'effondre sur les 3 M la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk, ne àddina màbb ci ñett ñooñu di njiitu réew ma woon, soxnaam ak gorom. Soxna si di Xarjata Tandian ma defaroon ab lettre gu mu ne lettre de recommandation la bu jóge ca premier ministre Ousmane Sonko ngir ñu tabb ko ca Fees. Libération ci ay mbiram la xëy yëgal ñu ne bu weesoo lettre recommandation booba mu ne Ousmane Sonko ko bind, def na it ay faux bon de commande yu présidence, boole ci defar lu ay faux cachet yoo xam ni Cachet Express ak ko defaral. Yéenekaay bi ne ci weeru août atum 2022 tëjoon nañu ko ci mbiram faux passeport de service ya mu doon defar jamono ja mu nekkee ca ASEPEX. Moom cadre ASEPEX ba woon, yéenekaay bi ne taxut mu bàyyi, ndax récidivé waat na, maanaam defaat na la mu defoon, falsifié tina ay document. Yéenekaay bi ne waaye lii yëpp bu ko Xarjata Tandian defee, daa fekk ne am na sëriñ bu ne ci ginnaawam joxoon koy tegtal yu leer, diggoon ko itam ne mbir mii muy def dana sotti. Kooka yéenekaay bi ne tey dafa ni puccee daw, ñu ngi koy wër. Libération it xamal ñu ne Khoureychi Thiam ràññetlee booba lépp tëgg wëndeel bu Xarjata Tandian bëggoon a def, gannaaw ba mu ci jokkook premier ministre ngir vérifier lettre booba Xarjata Tandian yoot ko. Caméra de surveillance yu fees nag, yéenekaay bi ne moo war Xarjata Tandian mooma, ndax moo déposé dossier yi boppam 3 fan weeru mars bi 14h30 jotee. Ma nga présenté woo it ni madame Babou primature. Yéenekaay bi ne ba ko takk der yi déglu nag, yoole na Chérif Zeynil Sy di gérant wu Cachet Express. Journal bi ne ma ngay liggéey kooka atum 2021 ba tey. Ba nu ko tegee loxo nag, nangu na ne lu baree bari ci ay faux cachet, ay faux bon de commande yu présidence defaral na ko Xarjata Tandian mooma. Journal bi ne biyey ñaari yoon cachet ak signature bu premier ministre Ousmane Sonko, gaa yi di ko usurpé, maanaam jéem ko toppandoo ngir tëgg wëndeel. Yéenekaay bi di ñu fàttali lettre bi ñu ne woon premier ministre Ousmane Sonko moo ko bind kilifa yi bi te am ñu mu daaneloon. Xarjata Tandian mooma daanuwaat. L'Indépendant ca moom la xëy ni la saga d'une récidiviste, nettali nu jaar-jaaram ak mbiri njublang yi mu ci jot a def. Docteur Cheikh Dieng moom, Vox Populi ne 680 milliards yiñ ne def nañ ko ci xeex mbënd mi, moom lay sàkku ñu leeral ko jaarale ko ci audit. Lii Quotidien ne docteur Cheikh Dieng mooma Vicat porté na ko plainte ba justice àtte ko, ñu daan ko. Yéenekaay bi ne waaye booba lépp àtte fekkeewu ko, il a été jugé par défaut. Waral ca yéenekaay booba njiital ONAS ga woon ak partem fépp taw feex di ñaawlu àtte booba ñu amal te yëguñu ko. Journal bi ne daan nañu ko 200 millions yu mu war a fay ni dommage et intérêt ànd ak contrainte par corps. Yéenekaay bi ne diffamation, diffusion de fausses nouvelles lañu koy toppee. Waxtu woowa ca Le Témoin, Ismaïla Diallo ngay topp député yi dul teew Assemblée nationale, maanaam ñiy absenté, di ca interpellé njiital Assemblée nationale El Malick Ndiaye ci ay daan yu mu bëgg ñu teg ko ca ñooña, sukkandiku ci article 104 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Ñu des ca Assemblée nationale googa ak L'Info mi nu yëgal ne monkap tey moo bëgg a doon kiraayu majorité bi, maanaam seen bouclier. Yéenekaay bi ne kuréel googu ëmb cadre Pastef nag danoo fas yéene taxaw jàkkaarloo képp kuy ŋàññ loi interprétative loi amnistie bi. Loo teg ñu teggi, loo lal ñu lalli. Waaye booba lépp loi ca Vox Populi, Alioune Tine nga naan am na lu ko waroon a jiitu, muy joxoñee noonam mbir yi manqué ba tax tey coow li ne kur ci booba lépp loi. Yëf yi itam di saf politisation, jur polémique bu rëy. Coppite yu rëy yiñ bëgg a indi ci processus électoral bu Sénégal, Sud Quotidien ne Sénat ngay xàll yoon ya. Ca booba lépp yéenekaay ña nga ñu yeggee li kuréel gi saytu wàllu élection ci réew mi jàpp ne bu nu ko doxalee, processus bi dana mucc ay. Parti classique yi moom, bu nu mayewul coppite yam ci làng gi, dunu ci mucc. Laas ne yooyele parti kay sax daa mel ni ñu ngi ci yoonu faatu. Fësal ci xëtam gu njëkk Idrissa Seck, Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade. Waxtu wa ca Enquête, parti bi di PIT ma ngay wone njàqareem ak naqaram ci licenciement yu bari yam ci administration, maanaam ñi doon liggéey te nu dàq leen, ñu tollu tey ci lim gu baree bari. Gone yu bari it ña ngay yegg ci seen kaw di yàq seen àdduna. Enquête ca la def ab dossier yóbbu ñu ba Ndar, wax ci agression sexuelle yeeg ndaw ñi ni ñu leen di sacrifier ci bañ a duma ña def yooyele jéya. Jéyëb immigration clandestine, Le Quotidien ne ma ngay wéy ba tey. Yéene kaay bi ne démb luy tolloog 300 nit jàpp nañu leen diggante Fimela ak Fatick. Mauritanie moom fi mu ne yéene kaay bi ne daa fees dell ki migrant. Ministre des Affaires étrangères, yéene kaay bi ne ci loola lañu koy xaaree Nouakchott. L'Observateur moom bayaax lañu yóbbu, def ab reportage bu yaatu ci mer ga fa ne te caaxaan nga wesaaroo ci dëkk booba jur ko, muy màndi gu targaak jaay sa bopp ga fa taqarnaase lool. Yéene kaay bi ne cocktail explosif booba tey moo ne ca bayaax di ko miine ndax askan wa fa ne. Yéene kaay bi ne mbir mi ni mu leen soofee foo ko natt weesu na ko. L'Observateur it ma ngay wax ci tabb yi njiitu réew mi def te muy jur lool ay coow, muy cacophonie gu rëy ci gëtu booba lépp yéene kaay buy joxoñit fay yi am ci enquête de moralité yi ñuy def. Yéene kaay bi delsi ci tabb yu bari yi nu fi def, ñenn ñi seenug démb moo rafetu, ñeneen ñi lañu sekk ak ñi fare ci nguur gi dafa jur mer goo xam ni journal bi ne ba tey gifagut, ak ñeneen ñoo xam ne seeni mbir daa tey xel lool. Walf Quotidien ne yooyele nomination ma nga amee SNHLM, CNRA, ARP. Waaye it déguerpissement wu marchand ambulant yi, booba lépp journal la nga koy joxoñ, sampaw laaj ne Diomaye un président mal informé, maanaam njiitu réew moo xam ne amul xabaar yem war a am. Yéene kaay booba dinu xibaar li mu tuddee cinéma wu délégation sénégalaise ñeel FESPACO beeg taxawaay bi ca réew mi amoon. Le Soleil waxtu woo naan li nu war a taxawu kay mooy Île de Gorée. Journal ba ne suuf sa ña ngi koy caxat-caxatee, ndox maa ngay nangu dëkk ba, waaye yenn tabax ak bërëb ya fa ne yu jara defaraat la. Yooyele gàllankoor yi yépp indi Le Soleil ci xëtam gu njëkk ne Île de Gorée, une mémoire en danger. Les Échos ci xëtam gu njëkk xamal ñu ne sélectionneur bu Espagne moom dafa mer ba futt ci li Sénégal tànn Assane Diao ngir mu jongante. Waaye ca Record moom sélectionneur Espagne booba ma ngay mel ni kuy soofantal Assane Diao, gannaaw ba mu xamle ne duñu forcer kenn ngir mu jonganteel leen. Ma nga naan ñëm a gënal mooy Laporte, Yamal ak ñeneen. Waaye Assane Diao mooma, Record a nga naan ku baax la ci Sénégal. Ca loola la ñuy taxaw ñun, ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig dajee altine incha Allah.
AGT News.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, Cosmétique Bio by Karinature indil na la crème 100% bio, ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Karinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.